Sénégal, at mu nekk ci wàllu li ñuy lekk, sans ñu compter wàllu matériel ak wàllu yeneen xeetu commerce ci ay jumtukaay yi dugg ci biir réew mi, mais li ñuy lekk dong soxla nañu ci lu toll ci 427 milliards ci francs CFA ci ngir mën a importer ay produits yoo xam ni moom la ñuy lekk. Xam ngeen ni loolu bari na lool. Xam ngeen ni itam loolu contrôler marché bi ba saa boo bëggee wàññi dund, wàññi ko lu jafe lay doon. Moo tax tey suñu gouvernement bi fi nekk am beneen vision boo xam ni dana gën a yaatal mbay mi ba nit ñi mën a am lu ñu lekk, ni ki itam souveraineté am, ñu décomplexé nit ñi ci li ñuy lekk. Sénégal at mu nekk dana génne 427 milliards, mais loolu bokk na ci li ko sabab suuf su takku si nga xam ni mu ngi ci loxo yi ay privé, ay étranger yoo xam ni dañuy def lu leen neex. Bien sûr, ndax bu ñu seetee ci Sénégal lu toll ci 650 000 hectares mu ngi ci loxo yi 17 personnes yoo xam ne ay étranger lañu, ay privé lañu, di bayal seen bopp, di contrôler seen bopp seen mbay ni mu leen neexee. Te boo seetee li ñu occupé ci suuf daanaka mooy 16,45 % ci études yi nga xam ni borom xam-xam yi def nañ ko, présenté ko waa Sénégal. Kon nga xam ni suñu suuf lu bëree bëri contrôlé wuñ ko ñun. Tey bu ñu doon séddoo daanaka Sénégal bu nekk, ndax di nga am sax benn hectare? Loolu mooy question bi. Bu fekkee 16,45 % ci loxob 17 personnes la nekk ci population 18 millions, nga xam ni wax nañu xoolaat suuf bu Sénégal. Loolu mooy li tax d'ailleurs ci conseil des ministres bu barki démb, gouvernement bu Sénégal ni fokk mu jëlaat ay biens yi nga xam ni moom la moom te nekk ci loxoy étranger ci façon boo xam ni régulier wul, normalul, amul benn réglementation wala benn yoon boo xam ne sàmmante nañu ak moom ci bi ñuy joxe suuf soosu. Position bu am solo la bu Ousmane Sonko jël. Te it nag ñëpp dañ ci war a jàpp ngir di wane, ngir ñu gën a mën a identifier suufu Sénégal bi nekk ci loxoy étranger ba tax mënuñu bay, mënuñu sàmm. Mbay mi am na solo lool, mais espace bu ñu defee élevage tey bay li ñuy dooleele élevage bi nga xam ne mooy secteur primaire bi boot 70 % ci population bu Sénégal, moom la ñu yaakaar ngir dund, ngir mën cee góorgóorlu di dóor waar. Te kat ñooñu li ñuy bëri bëri ci peuple bi, ñu ngi séddoo 30 % ci koom-koom réew mi, muy ñi nekk ci secteur primaire. Te kat ci secteur tertiaire bi nga xam ni mooy lekk li ëpp ci koom-koomu Sénégal, dañuy continuer di koccaatu boobu am yu tuuti ci secteur primaire di baykat ak sàmmkat yi, ndax ci nécessité yi ñu leen di jaay wàllu téléphone, wàllu internet ak yu mel noonu. Mooy li tax nag wax nañu gën a baral jéego yi ngir mën a nangu suuf soosu toll ci 650 000 hectares, ñu mën ko jariñoo ci geneen anam goo xam ne benn Sénégalais du ci am benn loraange, ngir ñu mën a taal suñu koom-koom ànd ak yi jiite réewu Sénégal.